Xamal ne Macky Sall nekkul président de la République bu gën ci réew, nekkul président de la République boo xam ne xam na ne aw askan ñoo ko jiital, bëgg-bëggu askan woowu la war a doxe. Xam ngeen nan ngeen koy xamee? Ñaari yoon mi ngi nii ñi ngi taxaw fii di marche pour ñu libérer détenus politique yi nekk ci réew mi. Moom ak ñi ko wër, doo gis kenn ku ci wax jëm ci di wane ne ñun ñi ay nit lañ. Waaye xoolal Ablaye Diouf Sarr, benn sortie bu ndaw la def, wax ne Macky Sall man kontaanuma, président de la République ci jëmi boppam jël kàddu ci moom naan waaw ngeen muñ parce que ministre wéyul nangam ak nangam. Kon donc moom dégluwul waa réew mi, waa parteem lay déglu. Su waa réew mi meree faalewu leen, waaye bu waa parteem meree mu génn wax ak ñoom. Loolu mooy dëgg. Kon Macky Sall désormais nekkatul président de la République, mais président APR kese la. Loolu moo tax kaso yi li muy bari bari ay nit, benn détenu boo xam ne da ngaa jege Macky Sall wala nga jege ministre amu ci. Mbooleem ñi jàpp di leen jaay doole, ñooñu dañoo bokkul ak Macky Sall wala bokkuñu APR. Loolu mooy dëgg. Di métit lu bu baax suñu mbokku Tchad la fa xew. Loolu nag ñun peuple sénégalais yëpp ñi nga ànd ak ñoom jooy, di ànd ak ñoom métit, waaye nag di ci jël ab leçon ñun doomi Sénégal, di wax ne gis nga bu dee dund mooy bu añ jotee ñu jox la nga lekk, bu naan jotee ñu jox la nga naan, nga am fooy tëdd. Kon xar yi ñoo ñu dàq dund, parce que xar yi ñi ngi lekk, ñi ngi naan, am nañ fu ñuy tëdd. Loolu du dund. Su fekkente ne tamit dund mooy ngay xëy di daw di liggéey di liggéey ba guddi nga tëdd, boo xëyaatee di liggéey ba bëccëg ba guddi nga tëdd, su weer deewee ñu fay la, nga jël ca lañ la fay, boo ci lekkee fay ci fi nga dëkk mu jeex takk. Loolu du dund. Parce que avant jamono jii di ñëw, jaam yi dañ daan xëy di liggéey ba guddi di fanaan. Njaam googu ñu nekkee woon mayoon na leen fu ñuy fanaan, mayoon na leen lu ñuy lekk. Nit bu fekkee liggéey loo lekk ak foo tëdd dong la lay jox, loolu du liggéey. Kon lan mooy ak dund? Dund dëgg-dëgg buñ koy wax liberté la. Liberté nag, liberté de esprit moo ci jiitu, doog a ñëw liberté expression doog a ñëw. Bis bu nekk ñu tijji rajo yi ci Sénégal naan nit ñi wax leen seen xalaat, waaye waxuñu ñu ay xalaat, mooy waxuñu ñu dëgg. Presse bu jeng, politiciens yu jeng, imam yu jeng, kilifa diine yu jeng, loolu rek moo fees Sénégal. Macky Sall bu fekkoon ne nit ñi danañ ko wax dëgg, nii mu nekkee ci réew mi di tëj ay nit parce que da doon reetaan, loolu du am. Waaye nañ xam ne otage lan mooy otage? Mooy koo xam ne nii ay nit ñoo dajaloo def la otage. Gis nga Cheikh Omar Diagne, Macky Sall moo la gën a nekk otage 100 000 yoon. Abdou Karim Gueye moo la gën a nekk otage, Macky Sall moo ko gën a nekk otage 100 000 yoon. Ami Dia, Macky Sall moo la gën a nekk otage 100 000 yoon. Parce que moom dafa nekk ci ñetti otage. Benn otage bu njëkk bi mooy France mi nga xam ne moo taal Tchad, topp ci ginnaawam di ko dicté te sañu ta day bañ. Loolu benn otage la. Ñaareelu otage bi mooy parteem waxuñu ko dëgg, ànd ak ñoom ay intérêt ba nguur gi jeex, ñu dajaloo ci seen biir daan ne waa ji kat duñ ko bàyyi mu dem, parce que bu demee suñ ceeb dootu niil, nañ ko jàpp otage, laaj loo ko troisième mandat par force. Loolu otage la. Beneen bi ci des, waaw, beneen otage bi ci des mooy businessman yi nekk ci réew mi. Ñoom xam nañ ne nguur gu jub guy jubal baaxul ci ñoom. Dañoo bëgg di jël ay marché gré à gré ak di lekk alali jirim yi ak di ger justice. Loolu xam nañ ne Lii jeunesse bi di xeex mooy folli waa ju jubadi jii, andi fi nguur gu jub. Loolu bu amee, business day yàqu Sénégal. Ñoom businessman yooyu ñoo dajaloo ñoom itam di dajale xaalis, di influencer ay analyste, di influencer ay journaliste, naan Macky Sall danañ ko lijjanti, danañ ko fexe bu quatre troisième mandat jotee di nga ko def. Kon moom otaasu businessman yi Sénégal la.
Jërëjëf.
Waaye maa ngi waataat ci Yàlla, di waat ci Alquran, Macky Sall 2024 dootoo nekk président. Mame Mbaye Niang,
Jërëjëf.
Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, amal jom, amal gàcca, nekkal julit. Omar Youm, nekkal julit, amal leen jom, bàyyi leen seen wayadi gi ak seen ñàkk fayda gi ngeen nekkee. 2019 bi ngeen bëggee bokk ci élection yi, benn Sénégalais taxawul ne leen du ngeen bokk. Kon 2024 bu ngeen bëggee ñëw taxaw di théorie nit ñi, cela veut dire que waroo leen a bokk. Ku leen mën a wax ci àdduna, 2024 bu weesoo Macky Sall dina duggati ci palais bii, yow Mame Mbaye Niang nga di ko fa fekk, yàgg Omar Youm. Billahi wallahi, kooku waxu leen dëgg. Da ngeen di wàcc, da ngeen di wàcc, da ngeen di wàcc.
Ousmane Diagne, non à la troisième mandat. Macky Sall dégage, mon mari. Libérez mon mari. Libérez Aziz Niang.
Président bu ñàkk jom lan am, bu ñàkk jom.
Waaw gars yi, 1000 francs lay jar, képp koo xam ne
Président boo xam ne benn dictateur, président bu soxor lan am, bu ñàkk jom lan am.
Bu am 1000.